Jërëjëf.
Jaajëf.
Waaw Seydina, actualité bi ñoo ko gisandoo ci wàllu troisième mandat, waaye nag ndajeb conseil des ministres décentralisé ci waxtu gi ñuy àddu, njiitu réew Macky Sall ma nga ca Tambacounda. Ndax bi la jéego la muy tàmbalee wone, ndax xeeñul candidature guy tàmbalee am jëmm, wala boog dafa bëgg a jëflanteeg na mu defee woon démb ak waa Tambacounda, ndax du gulet Tamba di daloo conseil des ministres décentralisé?
Waaw, daloo woon na ko en 2013. Moom président Macky Sall ñëwoon na fa. Dafa benn conseil des ministres, conseil interministériel. Amoon loo xam ne diggoon na ko askan wu dëkkee fële ci diwaanu Tambacounda. Boo xoolee jamono jooju, gars yi yaakaar naa li ñu décaissé woon ci wàllu xaalis, mu ngi toll woon ci 201 milliards de francs CFA.
Way way
Yoo xam ne ñu ngi ko doon jël ci période 2013 jàpp 2015. Lañ fa waxtaanee woon ci conseil interministériel, boo ko fàttalikoo, bokk na ci ñu xool naka la ñuy fexe ba désenclaver Tambacounda.
Tout à fait, dem beeg dikk bi yomb.
Moo xam ci biir la, moo xam ci biti la, maanaam def fa ay yoon. Ndax ay yoon am na fa, askan wu dëkkee ci Tambacounda ñoom ñoo ko mën a juger, parce que ñun dëkkuñu Tambacounda.
Tout à fait, waaw.
Leneen aussi loo xam ne ni waxoon na ko, waxoon ne dina fexe ba jàppale acteurs ya fa ne te yëngatu ci wàllu mbay ak càmm.
Càmm, waaw.
Baykat ya fa ne, ndax gis nañ seen bopp ci 201 milliards yi nga xam moom la fa njiité réew Macky Sall dugaloon? Loolu question la boo xam ne ni ñoom it warees na koy mën a wax. Waxoon na aussi ci biir conseil interministériel, bu fekkee fàttalikoo nañu, ne dafay jëm a moderniser l'artisanat. Artisan ya nekk ci diwaanu Kédougou ñu ngi ñuy déglu. Est-ce que moom président Macky Sall moderniser na artisanat foofee ci Tambacounda?
Ca Tamba, waaw.
Question la aussi boo xam ne nii mën na ko posé.
Ba ci wàllu paj meek yeneen ak yeneen.
Waxoon na sax dana leen dooleel ci wàllu infrastructure.
Tout à fait, jumtukaay.
Ci lay dugg jumtukaay ak ñoom seen. Ndax loolu am na fa aussi? Question la yoo xam ne dañ koy posé. Waxoon na aussi dana dooleel ndaw ñi ci wàllu xëy. Waxoon aussi dina dooleel jigéen ñi ci wàllu financement.
Way.
Loolu aussi ay question la yoo xam ne nii warees na koy mën a posé. De toute façon ma nga fa.
Nga fa.
Moom président ma nga fa. Li ma ci metti rek mooy contexte bi nga xam ne nii ci la tànn pour dem diwaanu Tambacounda.
Waaw, waxtu wi.
C'est que des fois président Macky Sall, politique am day politique ba finalement dafay mujjee flagrant ci moom. Parce que dafa am benn cas boo xam ne ni Sénégalais yëpp moom la ñuy coow jamono ji.
Waaw.
Ñëpp di xaar ci moom mu indi ci ay leeral.
Cour des comptes.
Xaaruñu ci moom mu ñuy jéem a pousse Amadou Ba pour que moom mu jéem ci indi ay leeral. Xam nga tey jii boo xoolee conseil des ministres bi passé, dafa ne Amadou Ba leeralal.
Leeralal, waxal.
Mais ñun sàkkuñu ci Amadou Ba mu ñuy leeralal la nga xam ne ni moom la rapport des comptes da wax. Li ñuy xaar ci moom mooy mu jël ay décisions par rapport ak ña nga xam ne ni ñoom la Cour des comptes épinglé.
Tout à fait.
Maanaam bu fekkente ne dañ leen war a juger, ñu juger leen.
Yoon àtte leen.
Bu fekkee dañ leen war a teg daan, ñu teg leen daan. Bu fekkee dañ war a saisir seen alal, ñu saisir seen alal. Su ko defee ñu daal di rembourser. Ñu loolu la ñuy xaar.
Tout à fait, moom mooy li wér.
Mais bëgguñu nga tegal ñu ay ministres yoo xam ne dañuy taxaw ab def ay point de presse, def ay genre dissertation comme ni ko Forum Civil waxee ak ñoom seen. Ñun soxaaruñu loolu. Alal la yoo xam ni jël nañ ko daal di koy jox su gouvernement, mu toll ci ay milliards ci say ministre, mu am ñoo xam ne dañ leen a nee nañ dañoo njuñ njaaj xaalis boobule.
Waay.
Kon lañ doon xaar ci moom moo nga jël ay décisions yu fortes.
Te nag Seydina, lu toll ci juróom-ñeenti ministère la Ousmane Sonko wax na démb, joxoñ baaraamu tuuma ne buñ ko wëri feneen du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall, ba tax na mu santaane tëggum kaw diir concert casserole.
Décision Mais dafa fekkoon wax la ko, dama ne tey jii problème bi yëpp li am ci Cour des comptes du lenn lu may président Macky Sall moom moo ko favoriser. Parce que lii am ci actuellement dafay wane ne actuellement moom ànd na ci. Parce que yow bërki démb Ndiaye la Cour des comptes génne ay rapport, wala fii lañ génne ay rapport, ñu jël ay nit yoo xam dañ leen épinglé, ñu war leen teg ay daan yu saf-saf, ngay jël leen daa leen promulguer, jox leen promouvoir, jox leen ay ndombal tànk.
Waaw. Joxaat leen ay ndombal tànk, waaw.
Tey jii nga jékki-jékki ñu jël ay ministère, lu toll ci juróom-ñeenti ministère ak benn hôpital, ñoom jëpp ñu épinglé leen. Ñu doon xaar moom ci njiité réew Macky Sall à ce que mu wax si, ba tey yeyul yàbb si. Kon c'est-à-dire que daf ca ànd, qui ne dit rien consent. Ci jamono jooju nag moom pour jéem a fay wax ji, ma nga ca Tambacounda naan dafay organiser conseil des ministres décentralisé.
Tout à fait.
Man dama gëm ne conseil des ministres boobule conseil des ministres politique la.
Est-ce que waxtu wi waxtoom la?
C'est que yéenam ak bëgg-bëggam effectivement, comme ni ñu ko waxee rek, mooy jéem a xool naka lay briguer troisième mandat. Mais ak lu ci mënti am, man dama gëm ne conseil de boo xam dafay tàggatoo. Waaye dafay tàggatoo.
Waaw, am na benn journal bu ko bind tournée tàggoo.
Non, dafay tàggatoo. Même bu fekkente ne sax présenté wu na ci élection présidentielle yi di ñëw, dafay tàggatoo. C'est que sénégalais yi ñoo dem ba gëm ne léegi Sénégal dëkk nekkul dëkk boo xam ne ngay am troisième mandat.
Sénégal mooy dëkk boo xam ne deux mandats ngay wax, affaire mathématique amuluñu importance. Comme ni ko soxna Non.
Àndoo ci Aïssata Tall Sall? Nee na ci wàllub yoon, bu ñu sukkandikoo ci constitution, njiitu réew Macky Sall am na sañ-sañu dagaanaat baatu askan wi.
Xam nga suñu intellectuels yi, lu yàqu Sénégal, seen intellectuels yoo ko yàq.
Juriste la.
Intellectuels yi, lu yàqu ci Sénégal ñoom ñoo ko yàq. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci njàngum tubaab, nga baal ma ci wax ji. Ñun ñëpp jàng nañ tubaab, waaye li Baye Laat waxoon ci njàngum tubaab, des fois da ngay jékki-jékki gis suñu politiciens yi di ko def, nga xam ne effectivement Baye Laat am raison ci njàngum tubaab. Dafa woon xam njàngum tubaab ñett la. Dafa ne njàngum tubaab mooy dañ lay jàngal ba yow kenn du la nax. Jàngal la nooy jàngal la yow ba kenn du la nax. Jàngal la nooy naxee nit ki.
Mooy naxee nit ki ba jàll.
Léegi jàngal la aussi ba boo naxee nit ki moom du xam ne da nga koo nax.
Allah akbar, mu bàyyi la ci biir.
Loolu bàyyi la waxoon ne mooy njàngum tubaab. Te actuellement li la nga xam ne ni moom lay gars yi di def nii ci seen campagne beeg ñoom seen, dafay wane ne effectivement ay nit lañ yoo xam ne nii honnêtuñu. Xam nga tey jii bu fekkente ne président Macky Sall, même bu fekkente ne sax yoon may na ko à ce que vraiment mu présenté wu ci élection locale, élection présidentielle, bien que man gëm naa ne président Macky Sall warut a mën a présenté wu, parce que moom Aïssata Tall Sall mi li mu wax dafa fàtte. Gis nga conseil constitution bii mu wax en 2016 du constitution bu bees.
Waaw, docteur Abdourahmane Waaw, coppite.
Boobu dañ ko indi ay soppite rek. Parce que dañu bëggoon a jëlee mandat bi ci 7 ans indi ko ci 5 ans. Mais durée mandat bi rek la woon nañ ko ci atum 2001.
2001.
Waxoon nañ ne fii kenn mënu fee am ñaari mandat yu tegaloo.
Yu tegaloo.
Kon nag jékki-jékki wëlbatiku di gëmloo askan wi ne Macky Sall war naa mën a am troisième mandat, kooku dama jàpp ne malhonnêteté intellectuelle la. Ab intellectuel bu digne ak intellectuel bu bëgg sa réew war ngay éviter di def déclaration yu ni mel. Te Aïssata Tall Sall dafa ma bett, mais nag c'est pas la première fois, parce que boo fàttali ko waxoon na fi ay jamono ne parti socialiste du aspirine boo xam dañ ko jël di ko seeyal ci weeru Macky Sall. Waxu
Waxoon na ko, waxoon na ko.
Parti socialiste du présenté, day présenté wu fla budd ci élection 2019 yi.
Waaw, waxoon.
2019 parti socialiste dafa présenté wu. Fii la fi waxoon ne ñoom waa parti socialiste duñu doon sàkk, duñu sàkkoo su Macky Sall.
Tout à fait.
Ñoom parti socialiste duñu sàkkoo su Macky Sall. Mais tey jii li mu wax ni dafay wane ne effectivement moom sàkkoo su Macky Sall la. En tant que intellectuel, ab juriste, ngay dem di ndaggu à ce que vraiment moom Macky Sall bëgg bokk ci élection présidentielle, moom waroo ko nangu.
Jërëjëf.
Parce que au moins xam na li ci texte yi.
Jërëjëf Seydina.
Moo tax may faral di wax ne gis nga suñu intellectuel yi, lu yàqu ci réew mi ñoom ñoo ko yàq.
Yéeme na.
Macky Sall lan la waxoon? Du ma présenté wu troisième mandat. Ñu ñëpp ñu wax ko. Ba dem sax bu méngale ko ñaari rakk fajar yi. Boun Abdallah Dionne lu mu waxoon? Dafa woon ne Macky Sall mën a présenté wu. Aminata Touré lu mu waxoon? Macky Sall mënta am deuxième mandat.
Maître Omar Youm.
Maître Omar Youm lu mu waxoon? Mënta am deuxième mandat. Te ñoom ñëpp nag ay intellectuel lañu. Moo tax lu yàqu ci réew, jàngkatu tubaab yi ñoo yàq réew mi.
Jërëjëf Seydina, xam naa
Parce que seen intérêt moo leen jaral lu ne.
Jërëjëf, waxtu wi xoj nañu.
Non, Yàlla nañu Yàlla moo si jàngkat tubaab.
Waxtu wi Seydina.
Gis nga ñi jàng tubaab ñoo yàq àdduna bi, ñoo yàq Sénégal, parce qu'ils ne sont pas honnêtes. Lañ lay wax ak li am c'est diamétralement opposé. Seen intérêt bopp kese moo leen tax a jóg.
Jërëjëf Seydina Omar Ba, xam naa waxtu wee ñu xoj, bu doonoon mandat, suñu mandat jeex na ndax service commercial taxaw nañu. Daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf.
Ba di jël kàddu gi delluwaat ko bisu ci am daax muy ñu des émission bi di Douceur matinale.